Wuñu leen Tapha Tine mi ñu ko daan, dañu ko jox Tapha Tine mu delloo ko avance bi. Dañoo foog ba Tapha Tine daan ko jële bu ñu neex. Malick Niang xam na ne jot ak Malick Niang tey jii bu amee tey benn staff boo xam ne bii xam nañu ko au niveau de Yoff ak Parcelles Assainies, à cause de Biram Ñing la. Biram Ñing moo nekkoon Yoff di ko jàppale. Xëy na am na ci yoo xam ne bu demee tey ba Malick Niang di ko laaj, am na lu ci nekk. Malick Niang de passage maa ngi koy nuyu, di doomu Pikine, du doo Pikine gii. Yàlla dogal mu dem bay bëreeg waa Pikine. Xëy na ne mu nekk Yoff la, waaye bu doon Pikine gii la nekk, du bëreeg waa Pikine.
Kon ci préparation moom amu leen leen lu ngeen ci.
Non, du amuñu. Xam nga ñun, comme li mu ko waxee léegi ci maa ngi koy dégg mu ne moom sunu nattu la, nattu la, d'accord, nattu.
Waa Pikine.
Nee na moom làmbam nattu la ci moom. Mais ñun deret la ci ñun.
Waaw, Ama moom da cee jóg.
Waaye ñun da deret la ak sëddit. Làmb deret la ak sëddit.
Nattoom la, mais nag daf koo man fonk.
Ñun deret la ak sëddit, te dinañu ko defee ni ñu ko war a defee, dinañu entraîné ni ñu war a entraîné ci kattanu Yàlla, incha Allah. Waaw, def preuve, ñëw indi def lu leer.
Mu wax keroog ne arène nationale bi, combat bi moom xaju fi ngir ni ko nit ñi doon déggee naan jàpp ne dafa ragal a bëre Pikine. Nee na biir kër Ama Baldé sax mën na faa bëre, mais day calcul ne ñoom ñaar nin baree mbooloo, làmb ji waru fa xaj.
Non, dafa xëy na moom dafa posé gul à 100 %, waaye bu posé te laajte ay nitam yooyu, dañu xam ne Demba Diop sax fi lee ko ëpp doo ëpp.
Non, Modou moom mënul dem ba moment bii te posé wul ci
Non, non, ba bu kon il n'est pas tranquille, tranquille, parce que bu demee bay xalaat naa làmb ji xajul fii. Amuñu benn stade boo xam ne bi actuellement bu war a jël lu toll noonu, du Demba Diop, du amitié.
Leen amitié.
Amitié dañ ko tëj, dañ koy defaraat. Waa CNG ña fa ko tax jël nañ seen bagage ba dem nañu. Kon kan moo fay bëree? Moom daa dina daa yeewoogu rek xëy na, mais da ko wóor na leen làmb ji, est-ce que ñoom mën nañu ko feesal?
Mais est-ce que xalaatu leen ne arène nationale bi avantage la ci yéen, li ngeen ko jege?
Non, du Avantage bi mu mënta passé. Sunu baay Ablaye Wade jàpp na ci ba bañu terrain. Ñu dem di dem ba quelque temps ñu taxawal ko, Macky Sall ñëw taxawal ko, ñu taxawal Chinois yi yëkkati lu bare may ñu arène bu toll mu ñu may. Fi ñu ko mayee foofu, gox bii def moo foofu rek moo fa desoon ci place. Ablaye Wade ko trouvé ndax jàpp nañu ko fële ñuy tuura mbalit ma, ñu ne amuñu. Ñu ne Demba Diop, ñu ne amul. Ñu ne amitié ci fas kii bi fi ñuy defee de passer permis, ñu ne déedéet. Ñu nañ ko yóbbu Technopole, ñu ne déedéet. Ñu nañ ko yóbbu kon Demba Iba Mar Diop, ñu ne Iba Mar dafa ndaw. Fii la ñu Ablaye Wade joxoon, moo ñu ko mayoon, wan ñu ko, Chinois yi may ñu ko, ñu tabax ko, fii la ñuy bëree.
Waagaan grand Abdou Bakhoum ngeen ama manager bu Ama Baldé. Mais grand, li ma jaaxal, Modou Lo da ngeen koy ñeme torop, te ku daan bëreeg moom da nga koy sóoraale, bàyyi ko xel ba ci du ma wax grand frère am Eumeu Sène, bari na wax yu ci amoon. Combat yu bari bari bari, mbër yi dañuy bàyyi xel Modou Lo. Yéen da ngeen a ñeme Modou Lo torop, ban confiance boobu lan la?
Non, Modou sama fils la. Ñooñu ñun nee naa la ñun ñoo yóbbu làmb parcelle.
Waaw, gis nañ yow, gis nañ ba ci mbër mi Ama Baldé, affaire bi maanaam dafa mel ni amul combat daal.
Non, du loolu sax, mais làmb dafa am foo xam ne booba tolloo, da ngay jàpp rek ne yow war ngaa xam ne xale mooy def làmb. Te Modou Lo mag Ama Baldé la, magam la.
Ah non, magee wu ko lu bari.
Xam naa ne il faut nag, parce que am nañu fii koo xam ne kii bu soobee bu ñu ko daanee pare, xam nga daa bëri bëgg jabar, mu ngi ñaar. Xam naa ne bu ñu ko daanee pare, am naa koo xam ne kii.
Pour ñetteel.
Bu ñëwee ñu may ko ñetteel, daa bëgg soxna.
Ah non, loolu Modou Lo du ko nangu ñetteel heure bi.
Ñetteel, ah Modou il faut mu am quatre. Ay soxna la bëgg, daa bëgg ay soxna.
Yow da nga bëgg a waagaan dafa bëgg a yóbbu Modou Lo deuxième as de. Modou Lo magewul loolu Ama Baldé, 2005 la ñëw ci làmb ji, xale bu ndaw la moo ko Ama Baldé maase.
Ban as laa ñëwee ci làmb ji? Parce que Balla Gaye mii magi Ama sax, Modou Lo ko mag.
Non, Balla Gaye mag Modou Lo.
Ah waaw, da essayé nga xool ñi nga xam ne ñoo am seen i këyit rek, wala nga gis ku mel ni Balla Gaye, laaj ko, wala nga laaj ko ñi nga xam ne ñoo yor seen i këyit. Ñun ñi gis seen i këyit xam nañ ne Balla Gaye, Modou Lo ko mag.
Mais est-ce que du ngeen trompé wu bu ngeen ko tegee ci ne Modou Lo moo mag Ama?
Trompé du loolu, parce que bëri na fekk, bëri na fi ak Boy Kayre.
Waaw.
Bëri na fekk ay magam yëpp.
Ñu booba xale la.
Merci beaucoup. Waaye ñi mu ci am ndam, ci ñi mu am ndam, am na ci combat yoo xam ne yi da cee jële ay défaite, bokkuñu ci. Ñaata défaite la moom?
Balla Gaye daan na ko ñaari yoon, Bombardier daan ko. Eumeu Sène daanu ko.
Eumeu Sène daanu ko.
Daanu ko.
Am na beneen défaite boo war a bàyyi de des.
Ban la?
Baye Mandione.
Non, moo daan Baye Mandione.
Dangay tegaatal combat yi.
Ah déet, li nu gis ñun ci làmb ji, arbitre bi loxo Modou Lo la yëkkati.
Waaw, loolu la, mais ba ñu ñëwee dañ ne ay mbooloo tax ñu neen mu ngi yéen jox victoire, mais quatre appuis ku ko def ci làmb da ngaa daanu. Yooyu wax la rek.
Est-ce que amoon na quatre appuis?
Non, am na quatre appuis bu leer.
Kon yéen victoire u Baye Mandione da ngeen ko ciy boole?
Non, mënta moom moo ko ci war a boole sax, moom daa war a gore boole ko ci.